Bishra yawmil xamiisi. Wala bishra yawmal xamiisi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu ziyaaree kilifa gi, xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ziyaar Seydina Abbas Ibnu Cheikh Ibrahima mi fi nekkal borom Daaru Muxti. Ñaari nuyoo la, benn bi ci kilifa kilifa yi ci diine, bi ci des njiitu réew mi ci ñi ci des. Tey jii la nisfu Sha'ban, 15 fan ci weeru Sha'ban, ñu koy wax baraxlu. Ku ne xam na histoire bi waral màggal gi ci ku tedd ki bi mu jógee ci tukki bu njëkk ba Gabon, bi mu ñëwee boroom Daaru Muxti mi nga xam ni moom la dénkoon njaboot gi ak yoonu murit, seen gise bi njëkk ci mbégte moo tax nu wax ni mbégteem bisu alxamis, te tey da alxamis ci màggal gi, ku tedd ki mu bokk ci ay mbindam, ci bind yi muy bind ci bis bu nekk. Benn ci xasaa idam yi, benn xasida boo xam ni ci bishra yawmil xamiisi la ko tënke. Nu gis ca juróom-ñaareelu xaraf wa ci la waxe ni iblisu farra wa axastu ma nafa min hazihi dunya wa durrahan dafa. Dàq na iblis ba mu daw, li am njariñ ci àdduna mu jël ko moom ko tedd ki, li nga xamante ne bi mooy lore mu bàyyi kook àdduna, mu bàyyi kook iblis mu yóbbaale ko. Kon ndem daf ne naqli mina lawhil mahfuuzi abada, li muy bind ca lawhil mahfuuz lay jóge. Ginnaaw bu nu yeesalee sunu tuub ba noppi, ndax istixfaar yi nga xam ne doon nañ ko def ci fan yi weesu ci taxmis doon ko deflu, te ñu def ci ay lim yu takku. Ndeem nee na nu ko tedd ki jéggalul naa leen seen borom ngir mu jéggal leen, njéggal gu sax moo nu ko wax. Moo tax nag nun tamit nu koy jéggalu rëcc rëcc yi yu nu yëg ak yu nu yëgul. Nu gis tolluwaay bi ñépp toll fi ñu toll nii ci wàllu stress ak angoisse, ci tawat ji nga xam ne moo xew ci àdduna bi tey wëndeelu ba ñu dem bay wax ni fii ci la bokk. Ñu ñaan ko tedd ki ci yërmandeem, ndax itam moom moo wax ni li muy bind tawat yépp da ciy faju. Ndem moo nu wax loolu, nu koy ñaan ci yërmandeem tawat ji mu dàqal nu ko, dàqal ko Sénégal, dàqal ko Afrique, dàqal ko fi mu xew ci àdduna bi yépp. Ndax moo ne woon boroomam yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara ya hadiyan radaa. Nu koy ñaan mu dàqal nu feebar bi. E dëgg la, Ndaw ñi nga xamante ni bii dañoo baaxoo woon di génn guddi te état jël ay dogalam ci njiitu président bi, ñuy amal couvre-feu ak di def seen rôle, di jouer seen rôle ci citoyens yi. Ñu ñaan xale yi rek, lu ci waay bëgg a bëgg a génn nga muñ, couvre-feu yàggul, te suñu borom bu ko soobee sax fa ñu koy àpp mën na faa bañ a egg. Waaw, bu nu ko tedd ki dàqalee tawat ji ci àdduna bi rek, bu nu ko dàqalee rek mën naa am date bi ñu doon joxe duutu fa yegg. Mën naa am itam ñi nga xamante ni bii xamuñu lu dul bu àjjuma jotee ñu dem julli ji juma, ñooñu itam mën a dellu ca la ñu nekkoon. Waaye nu fàttaliku nag li nu fi suñu boroom indee fii, suñu ñaari maam yi mu indi fii, muy maam Adama ak maam Hawa, bi mu leen fii indi jële leen àjjana, boobu fii kaso la woon ci ñoom. Loolu yéen ñu koy fàttaliku. Fii suñu boroom def na fay indi pour di ñu tegal ay épreuve. Ñun ba mu ne alastu bi rabbikum, ñun ñoo ne ko woon ah kay, ba mu ne ndax duma seen boroom, ñun ñëpp ni woon waaw. Ca xaalamul arwaax bi ñëwee ba fii la ñu yor melokaanu doomu aadama ci lim nu bind ci faiblesse, ba tax nuy doxee nu ne, di waxee nu ne, di jëfee nu ne, di xalaate nu ne, di dugg fu nekk. Waaye ca démb moom ba nu dee ay ruux képp te amagunu ajisam, ñun ñëpp ni woon waaw. Ki nga xamante ni bii nag mooy borom màggal gi di Cheikh Ibrahima Fati, maam Cerno Ibrahim, ku tedd ki daf ko musa woo ni ko Cerno, dama bëgg nga wax loo bëgg ma ñaanal la ko ci sa borom. Mu ne ko lu mu dogal rek mu neex ma. Moo tax Cerno loo ko nouvelle boo ko mën di jox, bu dee da nga koy naqarlu itam mbaa nga koy mettitlu, alhamdulilah rek la lay ciy tegal, moom borom Daaru Muxti. Ñun ñëpp nañ jéem a roy loolu. Tawat ji dañoo gëm ni dafay dem, waaye nanu gëm ni li ñu tuddee remède itam du caaxaan. Waxal naa ko ca fan yële, da ngay gis ko jaan màtt ca àll ba, médecin sori fa, keneen ñëw ak ay waxam di nganam nganam yi di wax ba mu wàcc. Du caaxaan. Ku ne gis na ni ci sunu aada am na ñuy faj ci sunguf, di faj ci reen, am sax ñuy sangoo saafara, am sax ñuy takk li ñuy tudde gàllaaj di ko takk. Kon bu ñu nee leen remède jarul weddi. Man maa wax ni dëkkub ku tedd kee, dëkkam bee di Tuuba, fukki bëti ndox ak ñaar ñu ngi ci wor may Tuuba yoo xamante ni bi bu ca nekk ndox ma day faj. Nit nag buy wax lu mu gëm, boo gëmul itam maandu ca. Man maa ne aynu gee ci wetu jumaa ji, ci wetu ku tedd ki, ndox ma day faj. Ba ca aynu gële sax ci Tuuba bëggo, ba ci ndoxum Ndindeeg Tuuba Belel, ba Daaru Muxti ak Daaru Salaam, ba ci Mbàkke Xewar. Waaw, dafa nuru lu daanu rek, waaye day dëggal li may wax, donte weñ la. Hasard moom n'existe pas. Sama mbokki sénégalais yi rek la bëgg ñu gën a delloo si seen xel ci li ku tedd ki bind, ay waxam du deñ. Moom moo wax ne mun na alayya wala alayya mun na bi xulumil asfiya wa bi kitabati kulla dasfiya. Ku tedd ki moo ko wax. Moo wax ne hërëba kitaabati Min al madhuur aw al madhuur wa bi hurufi tatta gannal huru. Haraba kitaabati al madhuuru wa bi hurufi tatta gannal huru. Bu nu delloosee suñuy xel ci moom tey settantal li muy bind, bu tiit jotee du nu tiit, bu ragal jotee du nu ragal. Bu nu fàttali ko bisu talaata ba nga xamante ni bii dañu ko mettre au poteau, mbir ya demee na mu demee, mu bind ne raddatta mawti lillazina axraju falyansarif minni ilayhim haraju. Ca talaata ja lañ ko doon def, ca gaawu ba la bind loolu, alarba, alxamis, ajjuba, ñeenteelu fan ba ci la bind loolu. Bu ko defee ñu gëm ni médecins yi ñi ngi def seen liggéey, état bi jël na ay mesures, citoyens yi ñi ngi góorgóorlu di respecter li état bi wax. Nañu ko jëme kanam te muñ tuuti. Tey wax nag surtout waa diaspora bi, dafa am ñetti bayit yoo xamante ni bii ci Matlaboul Chifa yi: yaa barru, yaa latifu, yaa muhaafi, yaa man lahu amrul wara, yaa shaafi, anzil shifaaka makana da'i wala tuamilna bil ibtilaa'i wa anzili nafa makana durri wa anzil xayra xayra makana sharri. Fu pip Sénégal nekk, réew moo nekk te feebar bi xaw fi, ñetti bayit yooyu maanaam nga fexe ba maîtriser ko, da nga koy yéene ñi nga xamante ne bii ñoom la feebar bay dal, donte dalu la, yéene ko chef d'état ba, yéene ko waa réew ma. Ndax boo nekkee ci réew bu chef d'état ba amul jàmm, citoyen amuñu jàmm, yow it doo ko am, ndax doxandeem nga fa. Ci ngëm rek la tege. Wax dëgg Yàlla, da ngay gis ko amee xam-xam fee wóolu boppam di def la muy def, naan bu neexee Yàlla ak bu neexul Yàlla, Yàlla jay ko la mu bëgg mu am ko, satisfaire ko, te fekk Yàllaa ko def. Loolu dafa am. Loolu moo tax nag faw nu delloo si xel yi. Masque yi ngeen di dégg itam, ñi koy digle jubluwuñ ci dara lu dul virus dafa nekk loo xamante ni bi doonul loo xamante ni bi lu visible la, ba docteur bi di ñëw di ko sekki naan ci barab sàngam tel endroit la nekk ci yaram bi. Déedéet, du loolu. Loolu moo tax dafay naaw ci ngelaw li, ñuy bañ ko ko noyee képp, loolu képp la. Waxuñu sax fu waay jëm, fu waay jëm yore ko takk ko, waxuñu foo toog ci, waaye booy génn ci biti ci ngelaw li, bokk na ci yi ñu fàggu la rek pour di protéger wu. Nde ku ne xam ne ni Yàlla mooy aare gaa, waaw, waaye du tee nag Yàlla buy aare it ci baatin lay aare. Moo tax ñuy jéem a aaru ci zahir, loola waral piqûre di am, opération di am, ay comprimé di am. Ala kulli xalin loolu fi leen ko fekk. Waaw, médecin yi métier malaaka la ñu yor. Waaw, dañuy zahir ñee di baatin rek. Waaw, métier malaaka mooy takk ndeeru métier médecin, mooy takk ndeeru métier journaliste. Loolu itam faw ñu koy bàyyi xel. Suñu borom lépp la ñu war a fàttale, la ca kaw lépp, la ca kaw lépp, li ci xaj ci ñun, li ci xaj ci ñun, li nga xamante ne bii moo tolloo ak suñu niveau ñun doomu aadama, waaye ca kaw la koy jëlee dina ko baaxee. Ku tedd ki nag ñëw ni moom barakatul maahi àlla yantasharat wa hasamat kulliyati wa basharat. Waaw, ñun na ñu ne dann ku tedd ki rek. Waaw, ku tedd ki moom boo ko nee dann jox ko sa lépp, sa bopp ak sa lépp ak sa ñépp. Waaw, moom dafa man waayam. Waaw, ndax nee na moom ku song waayam ba mu ñëw ak bol dem, du laaj lu xew, day dal ba noppi. Waaw, ku tedd ki nee na ku song waayam bu ñëwee, maanaam du laajagoon lu xew. Waaw, du laajagoon lu xew, moo ko wax de, ay bindam ma du samay wax. Nee na day dal ba noppi su ko laaj lu xew, te nee na bu dalee itam foofu dal foofu. Waaw, ànd ak moom rek a wóor. Waaye suñu borom teraanga ji mënu teral fii, boole ci ku mel ni moom, ni kii laa leen mooy teraanga ji gën a mag ci yéen, ñu nekk fii nga maral.
Te mu won lu ne lu ne. Xam nga bu fekkoon dafa bind bàyyi fi rek nga ni waaw, waaye du loolu. Dañu ko boole ñu xereñ, ñu puissant, hein, ñu mane nu ne ci zahir. Waaw, muy toléré seen yépp nag, seeni benke ñenkeek, seeni pon ak seeni sàngaraak, seeni moye, seeni lépp mu toléré ko. Waaw, wax naa ko fii bu yàggul, barki dem boo njaay. Ñu bari dañuy wax ni bi muy bëgg a julli ci bato bi dañ koo tere. Déedéet, terewuñu ko. Non, ñoom daawuñu ko tere julli. Waaw, waaye ka ñëwoon laal ko ba mu jàppee ba noppi, loola taxoon mu jàppewaat. Ba mu ñëwee laalaat ko, loola taxoon nag mu jël tapis bi, der bi, sànni ko ci ndox mi, wax ak géej gi. Waaw, nii la demee. Kenn du ko am di tiit mbaa ngay yox yoxi. Boo nekkee ci réew nag, nekk citoyen, nekk républicain, sa état ak sa chef de l'état jël ay matuwaay, jël ay mesures. Li baax rek mooy respecter mesures ya. Lii doonul lu yàgg. Ku tedd ki dañu ciy dal di taxawal du yàgg. Faw ngeen gëm loolu. Ku tedd ki daf nu ciy taxawal doonul lu yàgg. Faw nu gëm ko. Daf nu ciy taxawal doonul lu yàgg. Xooleen feccum làmba daama fi xewoon. Ban année la woon? Ah, 80. Ah, juumu leen. 80 yàgg na de. Ah, waaw, xam naa ay fokkat nekku fi, moo tax xam nan duñ ko. Ay fokkat, bu fi fokkat yi nekkoon ba tey wax nañ leen dat ba bu yàgg. Waaw, ñi nga xamante ni bii ñooy topp yooyu. Waaye xoola, weer rek la ku tedd ko da ko dal di xeewil. Waaye bëggoon na maa fàtt ngeen fàttali ko année bi. Dëgg la, donte du ngeen daan dem baal ak yooyu. Kenn xamu ko. Kenn xamul kañ la xewoon. Waa xam nga at yi dafa gaaw. At yi dafa gaaw. Waaye li ma bëgg a wax daal mooy Iblis a ko yabaloon mu jiitu si. Dégg nga? At yi gaaw na lool. Ba ko Iblis yabalee mu ñëw itam, dafa bëggoon bu defee liggéeyam ba noppi mu yabal leneen. Moo tax ku tedd ki gaaw jële ko fi. Ba Iblis bëggee yabal leneen, loola ñu orienté ko feneen. Waaw. Ngeen di dégg réew yi amee volcan. Waaw, volcan yi di yëngu, di manifesté wu, inondation yi yépp. Ku tedd ki def noo yàgga xettali te yëgunu ko. Ca ba muy door rek la wax ak suñu borom. Ñu ko li tax nag fi ñu toll nii eggaguma ci borom leer yu kawe yi mooy rek li ma gàllankoor mooy bëgg sama réew ak sama ñoñi réew. Xadda aqanil yawma hubbul ahli wal watan xandarki ma li zawil anwaari wal fitan. Kon kooku yàgg na noo taxaw, waaye dafa dem ba ni nu nag fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa su al fahmi. Couleur bi kontul, li Yàlla def ci xol bi ak xel mi moo kont. Bu ko defee bu nu xeeb suñu bopp, moo tax ba ko shérif ba waxee ni ko lenn daal laa la bëggoon a laaj. Mu ni ko bismillah. Mu ne ko dañuy dangaa wax ni yaa wuutu yonent bi, yaa ko doon. Te ñu gis ne yow dangaa ñuul, te yonent bi moom ñuulul woon. Mu leen peru bët ba, peru bëtam ba daan gis nu mel, ñu ne ko dafa ñuul, mu leen maay per ba, maay per ba, maay gisukaayam. Loolu moo tax nanu boole ñaar yi. Waaw, man néew ma kenn, terew ma kenn médecin. Waaw, ndax bu ma ko defoon itam dañ naan kii dafa dof, mbaa ku am fulla it doo ko nangu boo feebaree, du dëgg. Néew ma it musuma pikiru, néew ma musuma ñàkku, musuma ko wax, néew ma wax, musuma ko wax kenn.
Waaye nag humuril insaan ya'muru bi tadrij, dundu doomu aadama moo nekk ay étapes yu bokkul, étape bu nekk ak la mu laaj. Waaw, maanaam fi ñu toll man bu ma dara nee cocc, li may njëkk a xalaat mooy ku tedd ki ak li mu wax ba noppi. Te loolu su ma yàkkamtiwul rek, su ma ci amee ñaari fan ak ñett rek mu won ma ci la ma bëgg. Waaye lii boo ko bokk loo lii ki la koy defal léegi, xanaa booy dem ci médecin kay day fekk kon nga jaaxle. Waaye boo naree jaaxle kii fajale li, boo naree dem ci médecin rek dina bàyyi nga dem ca. Boo ca naree dem rek dalee dina la bàyyi nga dem ca. Waaw, damay dellusiwaat ci xale yi rek, mooy rek ñu gën a góorgóorlu. Waaw, xale yi tàmm génn guddi, te itam muñ yàggul. Te it xoola weeru koor wii di ñëw, nga xam ne sama doom ji rek di ibbu sànq rek la ma yónnee benn téere boo xamante ni bii ñetti xasida yu ko tedd ki boole ci benn xasida, di ci gàttandu weeru koor, di ko ci tagg, mooy yaa xayra dayf ak dawil busharaati ak yaa mukrimu dayf. Nga xam ni bu ñu ma ko joxee ci nisfu Sha'ban bi, ñett yooyu, loolu bu àndeek li ma tàmbalee ci yow ma nisfu Sha'banihi, ku tedd ki wax boromam ni ko yow mi moom bis yi te moom weer wi te moom yeneen yudul moom yudul ñoom. Ni ko boo teralee, boo dolee sa teraanga ci yonent bi ba noppi ak sa jàmm, na nga jël ci man itam teraanga ci sama teraanga ak sama jàmm. Kon moom Yàlla defal na ko teraanga ak jàmm joo xamante ne bii du jeex te amul fu mu yem. Nee na ko boo ci noppee ba noppi nag, man dama am addiya ju ma koy jox ci sama teraangay bopp ak sama jàmmi bopp, na nga ma ko ci joxal. Waaw, ni ko ndax ci barkeem nga ma defale ma féete kaw, ma nekk ca kaw. Waaw, ni ko ci barkeem yonent bi ci nga ma defale ma féete kaw ñépp. Loolu moo tax boo ko defalee ba noppi li nga koy defal nag kaay jël ci man. Waaye loolu dañuy dellu rek ci nuuru daare ni ci wal tajise anil anbiya war rusula xayran yu dimu sukaran wa asala jam ko wax. Waaw, bu ko defee nag di ñaanal waa penku, ndax itam taalibe dina ñaan, ñaanu taalibe ñaare suñu borom bu ko neexee mooy gën a gaaw. Ndax sëriñ bi bu fekkee mi ngi lay ñaanal, sëriñ bi pour ñëpp la, ñëpp lay ñaanal. Taalibe bi nag buy ñaanal sëriñ bi xaasatan lay doon, ñaan spécial lay doon, ndax ca xol ba lay jóge. Bu dee sëriñ bi moom da koy tasaare yéene ko jullit yépp. Bu dee taalibe bi nag da koy buy ñaanal sëriñ bi ci sëriñ bi rek la koy yemale. Xam nga lu ma ta settantal la. Te Yàlla moo nekk ci sëriñ bi, moo nekk ci taalibe bi. Yàlla moo nekk ni mu nekk ci biir, nekk ci biti, nekk ci góor, nekk ci jigéen, Yàllaa ngi fépp. Loolu waral walillaahi al-mashriqu wal maghribu fa aynama tuwallu fa tamma wajhullah. Looloo ko waral, mi ngi fépp, foo jublu baax na. Man mu sama julli ñaar ràkk jublu sew. Moo tax ba ba tombee ci xisa bi nga xamante ni bii ca gànnaar, ku tedd ki ak am ku mu jëlloo der bi, ñu dox tuuti mu ne ko tegal, mu jublu penku, mu julli ñaar ràkk sëlmal, mu lemaat der bi topp ci moom, mu ne ko tegal, mu teg, mu jublu sow, julli ñaar ràkk sëlmal, ñu demati bu def ko ñeenti xebla yépp. Ma soog a feex nag. Waaw, ma soog a feex, jóge tukki rek wàcc ci avion bi rek kàbbar wuti sow ci waaxu dun ja. Ma bëgg leen a xamal ni waxoon naa leen léegi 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 ni Touba ak xormay Touba, xormay Touba, wax naa leen ni dafa am fukki bëti ndox ak ñaar yépp ba faj, wax naa leen ko fii léegi. Ba Daaru Muxti ba Sukóori, Tedd ki maanaam léppam daf koo tas ci ñéppam. Ñun dañu caa am, ñunu lanu ca am nag li ciy zaahir lay wax. Baatin bi dafa am base, base ba ma nga ca xalifa ba. Waaye nag bu base bi jàllee itam nun murid yépp, nun ñëpp ak ñun soppi ku tedd ki yépp, kenn ku ne dangaa yore sa wàll. Xamoo fi ñu toll nii bu kenn xeeb kenn, ku nekk yaa ngi ci ne nàjj ku tedd ki. Waaw, daf koo tas rek ci ñépp. Waaw, bu kenn defe ni nag dangaa yor te sa moroom yorul, mbaa dangaa baax sa moroom leneen, déedéet. Yow xel mu gàtt la, kenn du xalaate noonu. Waaw, ku tedd kaa ngi fépp, mi ngi ci ñépp, yërmandeem pour ñépp la. Waaw, man nag li ma ci yor moom li ci kanam rawuti bët. Waaw, ndax jërëjëfe Sëriñ Tuubaa yi ma def son ak sant namalaa ak bu wóor a wóor a wóoree nga xam ni dama ko waxloo ak weñ moo gën a gaaw ci angoisse wala stress. Ku gëm baax na, ku gëmul baax na. Amaa jëmmi nag maawu sukkoori moom nga xam ne maa ko testeel sama bopp. Maa ko testeel sama bopp le 2 avril 2013.
2 avril 2013 à 17h15.
Waaw, ba le 2 avril 2020, muy juróom-ñaari at. Kenn ka de faatu na, waaye Souleymane Ndaw moom mi ngi dund. Newoon na naa ko suturaal, waaye ku ñuy faj ba noppi nga naan suturaal ma, nga war a taxaw ci rajo yi wane ni man mii moo ma faj ci lii. Waaw, la la dal dal la juróom benn weer nga faju fu nekk fajuwul, ñu faj la ci lee nga daan nag ma suturaal. Bu xefee sax damay wax damu demee far Souleymane Ndaw xaw ma anam ka ca des faatu na, waaye moom feebar bi ñuy wax si daal la yoroon, waaye nag faatuwu ca moom. Bañ ko ba ko médecin yi ba ma ko joxee ba mu delloo ba mu amee rendez-vous, médecin yi dañu ne ko c'est du miracle, dañu ne ko c'est pas possible. Ma tëj lu ko nag juróom-ñaari at laa ko tëj. 2 avril bii laa ko génnewaat. Waaw, ñu testé ci ñaar mu wane la mu wane, ma ne ko fa ma fermé waat. Waaye bu ñu demee ba ci kanam nag, loolu ñu naan éclatement dafay éclater. Waaw, maanaam bu ma ko génnewul itam dafay malaayika yi ñoo koy tas. Il fi ko tedd kee demee noonu. Waaye doo yore say kilifa ñu nekk fii ci penku ba noppi nga mel ni da ngay jéem a xor-xoral, duñ ca de, dañu koy teg ci xel. Waaw, waaye nag alquran dafa am sax nu muy waxee di wax ni borom xel yi lay waxal. Moo tax fi ñu toll nii son bi du pour ñun, son bi pour tubaab yi la. Waaw, ndax tubaab yi mélodie bi pour tubaab yi la, ndax tubaab yi mélodie ak rythme ñoom ñoo nekk ca loola. Fii sang yi nekkuñu ci loolu, ñu ngi ci xasaay di yëg ci yeneen. Waaye bu ko defee rek mbir daal boo ko bëggee xam da nga koy gëstu, da nga koy dañ kumpa. Waaw, boo ko bëggee xam da nga koy dañ kumpa. Man li ma wax rek, ku tedd ki mooy sauveur de l'humanité, moo yoree solution problème bu mu mën a doon. Ni mu yoree remède yépp noonu la yoree lépp. Man loolu rek laa wax, nañu ko seet nii ci Serigne Mountakha amee rôle ci digganteem ak jaam ñi, ci ku tedd ki ni mu nekk sauveur de l'humanité, noonu la ci kilifa yépp, tous les responsables religieux noonu lañ ci amee rôle. Sur le plan temporel noonu la ci président de la République amee rôle. Waaw, moom rôle am bi ko ci war à travers le monde ameel nañ ko ci soutien. Man sama waxi démb ak sama waxi bërki démb ak sama waxi tey ci moom du soppeeku, te mooy doon it sama waxi ëllëg. Maa ngi koy ñaanal kenn bañ koo ree, kenn bañ koo ree Macky. Waaw, ndax li ko waral li dox sama diggante ak moom invisiblement, li dox sama diggante ak moom bokkut ak ñu gis ñuy joxante loxo wala joxante wuñ loxo, du loolu. Lumière u jërëjëfe Sëriñ Bamba Ja ca Mbàkke Bawol fa waaw, ndax alquran bu doon aw wuy moom la toj ba mu ne tàcc ne tasar fu ne buy jaar fa. Loolu mooy xasaayid yi. Moo tax lii gën di woor ma bokkul ci fu ne nga jëm fa ak moom.
Fu ne nga jëm fa ak moom, kenn du ko def. Boo ko naree jox sa kilifa itam moom, yi ñuy mool dafa bari. Xool ci boo xamante ni bii wax dëgg Yàlla jàpp ñu di ko dugal fu nekk, ndax li ci nekk moom li ñu ci bind, bind yi moom zaahir la, waaye leer gi moom wax dëgg Yàlla ma nga ca aras. Lu mës a bind lu nekk malaayika yi jël yóbbu aras ak kursi yu loolu ay waxama. Waaw, am na ci xisa boo xam ni sax ku tedd ki di wax ni bu ñu demee ba ca kanam ku nar a faatu, ku nar a faatu, bu ñu demee ba ca kanam daanaka ku faatu, waaw, ay weñe la koy yëgal. Rajo yi booba la doon misaal. Fi ñu toll ku ko mën itam boo demee ba koy jàng te am téere bi jarul di ko jàng ci sa portable. Boo amee téere bi, waaw, ndax portable jarul di ko jàng ci sa portable. Boo amee téere bi, téere bi ëpp barke. Waaw, waaw, ndax portable bi xam nga ka ko def, ka ko liggéey dafa àtte wala déet, dafa weddi Yàlla am déet, wóorul. Te daf lay leer ni ki ko bind ci kayit bi moom, ci téere bi moom weddiwul Yàlla. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Moom day xaaral ma xaw koo sori tuuti ndax bu déedéet dafa jar a bàyyi xel. Appareil bi nga def ci xasaayid mbaa alxuraan, te xamoo fa ñu ko fabriqué, ña ko fabriqué appareil bi wóoru la ba xam dinañ sangu farata am déet, wóoru la ba xam gëm nañ Yàlla am déet. Jamono fi toll, waaye nag itam du tee nuy settantal. Bayyana lil alimu wal xabiru tabiyyina man tadbiruhu tadbiru. Na nuy settantal. Bëgg na maa jàng xasaayid, am naa téere bi, du ma ko jàng ci weñ, du ma ko jàng ci portable. Barke baa ngi ci téere bi. Ah, pour xale yi xam ko rek, kenn bañ koo taayal waale. Boo amul nag, li wolof naan ko amul ndey nàmp maam, boo amul téere bi kay wax dëgg Yàlla suñu borom dafa bari yërmande. Waaw, te ku tedd ki moo doon ne yërmande ji ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo amul téere bi rek appareil bi fi sës. Waaw, te bu ko neexee itam la nga naroon a am fee, parce que c'est l'intention qui compte. Bu ko neexee la nga naroon a amee ci téere bi nga ci amee. Waaw, ko defee rek tey le 9, ah, ñu ñaan ku tedd ki rek fii ak le 22. Dëgg la, dafa ak jalb dañ ko koy bàyyee naam, waaye nag danoo gis muy ñaane boromam nu nekk, di gis muy wax ak yonent bi nu nekk, di gis muy wax ak alquran nu nekk. 22 mooy Mbàkke. Waaw, nanu dimbali fii ak le 22, maanaam ñi mu mel ni lu fi jaaroon jàll, ni fi lépp jaare jàll rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.